Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëriñ Xaadim Ngom, maa ngi lay ziyaare bu baax. Tey ñëw fekk la fii si buntu kër si guddi gi ngay féexlu, mel ni yaakaar naa jafe woo gis wala làqutoo. Bismillah.
Ah déedéet, si naali man sama buntu kër sax lay toog di féexlu. Ma génn nii toog nii, xam nga maag sama Baye Fall bi, as Baye Fall, macha Allah. Waaw, xam nga liggéey bi fan yi moom dafa xaw a bari, yan saa yi nga jël xaw a pause tuuti, moo tax ñu si bëri sax dañ may woo ndeysaan, duñ ma jot ak yooyu. Maa ngi jéglu nag appel yi, xam nga appel yi dafay bëri lool, de telle sorte am na ñoo xam dañ may bëgg a jot direct, mais lu si bëri bu ngeen ma jotul rek da ngeen di xam ne liggéey bi la. Waaye daanaka ko ñi may vocal ak yooyu yëpp maa ngi tontu vocal yi, ñoo ngi ciy góorgóorlu bu baax. Tey jii sax maa ngi dugg ci TikTok bi, am lu may leeral, ñu bàyyi ci xel bu baax. Gis nga liggéey bi dafa commencé salte. Man bokk na ci li tax bëggatuma sax di TikTok di wax, waaye damaa gis yu dugal yoo xam ne su ma bàyyee mu jàll mën na lor doomu aadama yi, te ñun ay porteur de voix lañ. Lu mel ni ismu jalaal yi nañ ko moytu bu baax. Da ngay gis koo xam ne day dugg di ci wax loo xam ne li muy wax maîtriser wu ci dara. Man guddi live yu bëri damay dugg ci biir live yi gars yi.
Foofu laa doon jëm sax. Mooy ñi wooye ay sëriñ ak yooyu.
Ma ngoog. Waaw.
TikTok bi moom mel na ni ñoom ñoo ko lëmbe.
Gis nga oustaz, sëriñ yombul de. Man deretu sëriñ lasraar lañ ma ngéntee, sama waajuru góor, sama waajur wu jigéen. Ñaareel ba mooy gis nga gars yi li ñuy wax dara lañ ci maîtriser wul, te tax nañu fi mu ne loolu ak doomu aadama bi moo ànd. Waaye xam nga tey man mën naa wax ne gis nga sëriñ bi, man li may def dama ko donn ci kër ndey, doonu ko ci kër baay. Du loo xam ne damaa xëy xëy dugg ci di ko def, déedéet. Gars yi nag dañuy jóge fële jàng ñaari araf ñett ñëw fi naan garab gi, te xamuñu ne garab yi suñu borom yi amul ci benn bu ci suñu borom sàkk muy dund te du ci turu Yàlla lay dox bu wër a wër a wër a wër. Moo tax saa su ci nekk rek nañ ci bàyyi xel. Da ngay gis pafton nag sonal nañ ko lool. Boo amee garabu pafton nga bind ci lii, boo wutee garabu kaddu xasum si dem nangam ak sangam. Kon bu doon loolu xam-xam yomb di sëñ bi, kon nga jaratul kenn di ñaanal kenn. Nañu dugg ci TikTok bi, kenn ku ne defee lii am li, defee lii am li, kay def ko am ko. Mbir mën nga cee def li nga ci bëgg a def tarbiya woo ko, wala nga am ci ndigal bu wër. Ismu jalaal yi ma gis ñuy fay ci TikTok bi naan ko ko fi def, wallahi azim ku ko ci bàyyiwul wala nga jël ko di ko jéem a def loo xamante ne gis nga ismu jalaal du dox ci téere Jésus Christ, du dox ci Bible bañ naan ay ban date nga juddoo, naan la 13 juillet 1984 ak maanaam ismu jalaal.
Waaw, loolu dama koy gis ñoo xam ne dañuy jël ay date ak yooyu di ko jox.
Waaw, nekk jullit laa ba pare di seet ci ànd année Jésus Christ sax pour lan?
Waaw, loolu de ma jaaxal.
Ah, alxuraan laa utiliser kay, loo wuti ci Bible horoscope ngay def. Yow kay da ngaa war a utiliser atum kii, atum jullit yi.
Atum jullit ñi.
Moom nga war a utiliser. Ismu jalaal ci loolu lay dox. Deuxièmement, bis bi nga war a judd sax ismu jalaal daf ciy dox. At yi toll ni nga fan.